Waaw, du cam mbaa nga naan Mama Sukay bu Jirnda mooy samp jën noonu fii ci Ngalañ. Koni Mama Sukay doomu Jirnda baa ngi samp jën fii ci Ngalañ Kaolack. Waaw, Mama Sukay ngoog. Talal na sengoor ya. Pare rangaat ko si kam mbay ba. Koni du cam. Waaw, du cam bu Jirnda ngoog. Waaye mbaa nga naan Nokia bu Kunku moom tamit mu ngi noonu ci ginnaaw sam. Koni du cam. Waaw, ndeysaan Bastine mbaa nga naan Petit Sadaro la va soto Ngujaan moom tamit samp na béjjën. Koni Bastine doomu Ngujaan baa samp béjjën de. Waaw, Ngujaan fo Ngalañ sori na, waaye man loolu laa wax, mbër day nango wal yan ndax danañ war sa ko mbër mu caw ngemb la. Talal na sengoor ya, mu ngay jat, mu ngay jat, waaye li ma jëmal ci jat bi ci ñun la koy jëmale. Waaw, ñeenti xibla yi pare rangaat ko si kap may ba. Koni Bastine Ngujaan. Waaw, Petit Sadara ngoog. Waaw, l'apparition de Lamine Diop Radiakhé, la faceur de Kër Fodé, samp na béjjën fii ci Ngalañ Kaolack. Waaw, Lamine Diop Radiakhé ngoog, samp na béjjën de. Koni Lamine Diop doomu Gandiaye baa ngoog, doomu Kër Fodé, doomu Gamul, doomu Ngoj. Waaw, nee naa ko soo gisee kenn du laajte ana mbër mi, waaye jëlal ma la grand si Kap Mbay sëñ Mbacke Thiaw borom Ocass.